Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ñëwaat ci seen histoire yi nga xam ne saa su nekk rek dañ koy indi chaque ay semaine. Voilà, tey nag ñu indi leen histoire boo xam histoire bu daw yaram la, histoire bu tiis. Voilà, comme ni ngeen ko xamee rek, société bi ni muy doxee rek ak àdduna bi. Voilà, histoire bi nag ñaari xale yu mën a jàng muy Ummi ak Ami. Ummi ak Ami nag, voilà, jàng rek la ñuy def. Voilà, jàng rek lañ bëgg, jàng lañ fonk. Voilà, dañuy làqatu sax di jàng. Buñ toogee ba pare dañuy làqatu jàng, duñ dem ci seen moroom yi de ndax jàng. Muy Ummi ak Ami. Voilà, kon ñu way di abonné, di partager, di sem, di commentaire. Bu ko defee rek ñu indi leen histoire bi. Voilà, Ami nag ak Ummi nag, Ami moom, voilà, day koo xam ne moom dafa baax lool waay. Voilà, yiw bëggul kuy jànni kenn chaque jour rek, saa su nekk, ndax xaw xale moom bu nekkee ci yoon rek, chaque jour saa su nekk rek day yaru, discipliné. Bu ko defee rek lu nekk mën na koo am. Voilà, Ami nag ak Ummi dañoo taqante ba nga xam ne nii foo nuy nekk rek ñoo fay bokk nekk. Saa soo gisee Ami rek da nga gis Ummi, foo gisee Ummi da nga gis Ami. Fu ñu demee ci mbooloo, fu ñu mën a nekk rek, bu ñu gisee kenn ki, gisuñu kenn ki rek, kenn ki danañ ko laaj. Voilà, chaque jour saa su nekk rek dañuy waxtaan di diisoo ci lan la ñuy waxtaan, lan la ñuy doxalee seen àdduna saa su ne, nan la ñuy fexe ba seen njàng bi réussir. Voilà, su ko defee loolu foo leen fekk ci loolu la ñuy waxtaanee. Ami nag nekk ko yaruwaay. Voilà, yéen a ngi gis noonu, même école ñoo fay ànd, lu ñuy def ñoo koy defandoo. Maanaam Ami ak Ummi daal bëggante nañ bëggante goo xam ne nii ay xarit lan, ay doomu nday lañ, ñoo bokk seen lépp. Waaye comme li ma leen wax rek, saa su nekk rek ñaari xarit chaque jour saa su nekk kenn ki dañuy bëggante, waaye kenn ki dinay tane moroomam, ndax ci société bi day am luy xew loo xam ne ni kenn ki bu ko defee kenn ki dina ko ci yedd. Loolu yëpp day am, mais dinañ ci ñëw. Voilà, Ami ak Ummi seenum njàng fonk nañ ko ba nga xam ne nii chaque jour saa su nekk rek dañ ciy ne. Même buñ toggee ba pare, voilà, dañuy dem, voilà, nekk ci njàng mi, nekk ci kayit yi rek. Voilà, Ami nag ak Ummi, tund wi chaque jour saa su nekk mag ñeeg meer yeeg yëpp rek dañ leen di waxtaane. Waaye Ami moom bu mag ñiy wax, meer yeeg paa yi da leen di déglu, di leen bàyyi xel. Yeesaay nga dégg benn paa daan ne xale moom bu bëggee gudd fan rek day respecté mag. Voilà, chaque jour ngeen di dégg ñaan yoo xam ne nii bu la ko mag ñaanalee mën na laa topp, muy foo jëm Yàlla na la yiw Yàlla topp, maanaam yiwu Yàlla Yàlla na la topp foo mën a jëm. Loolu la ñaan la goo xam ne mag ñi buñ la ko ñaanalee mën na laa dal, te bu la dalee mën na laa topp. Loolu mooy topp nag ami mi. Mais Ummi moom, voilà, moom yooyu dara la ci gëmut. Voilà, parce que moom gis nga ko mi ngi waxtaan ak Ami, ndax mag ñi bu ñuy waxtaan ak ñoom, Ummi moom yaa ma gën a xam, du leen déglu, da leen di kokkali. Bu ko defee nag Ami naan ko: "Non, yow looy wax nii, looy def nii? Voilà, ñii say baay lañ, ñii say mère lañ." Voilà, tund wi nag xam nañ Ami ak Ummi seenu mbëggum njàng, seenu jàmbaar, seenu ànd, seenu bokk ndey, seenu bokk baay, kenn mun leen a jaxase. Voilà, boo leen jéemee jaxase sax, ndax ñoom daanaka mën naa ne njàng mi moo leen gënal lu ñu mën a am. Maanaam chaque jour si seen peggu ndey daal la ñuy nekk, ngeen baal ma. Buñ toggee ba pare toog yër kayit yi, yër téere yi, voilà, toppaat. Voilà, loolu rek moo leen itteel, waaye du ñu dem sax si seeni morom. Waaye moo tax fu ñu génn rek tund weeg yëpp dañ leen di waxtaanee. Voilà, Ummi nag bu ko defee bu ñu leen di waxtaanee day jàpp ne moom mère yeeg paa yi dañ leen di jëw, moom loolu lay jàpp quoi, moom Ummi. Waaye Ami moom day jàpp ne paa yi moom ci ñoom lañ nekk, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di jàppale saa su ne. Nga xam ne maanaam gis nga ko ñaari xarit moom, gis nga ko saa su nekk rek faaw rek kenn ki dina mën a tere tane moroomam. Mu nekk histoire boo xam nag histoire bu yéeme la, ndax ñu ngi doxal, topp leen ñu rek saa su ne. Bu ko defee rek ngeen xam histoire bi nan lay mujj, muy Ummi ak kii di Ami.
Waa Ami nag, waa tund yu moom dañ koo bëgg lool nag, moom dañ koo bëgg. Ami moom waa tund yu dañ koo bëgg. Ndax du romb ay mag te nuyuwu leen, du romb ay nit te saafontoowut ak ñoom. Voilà, dafa am yar, am teggin, baax lool, mën a déglu mag. Moo tax mag ñaa ngi nii dajeeg moom di ko ñaanal aw yiw. Ami daal, yow ko baax nga. Wóotu nga ak sa beneen xarit bi nag, Oumy moom daanaka mën naa ne waaw, sa xarit la nag moom. Ndax ku la gis rek gis la ci wetam. Voilà, saa su ne ku la gisul tamit dina la ko laaj. Waaye gis nañ ni daal respecté nga nu, waaye dana la ñaanal. Daan ne Ami, yow foo jëm rek Yàlla na la yiwu Yàlla topp. Mu nekk ñaan goo xam ne xale yi léegi dañ koo xaw a sàggane, waaye xam nga làmmiñu mag day barkeel. Te boo xasee dal rek loolu mën na laa topp. Waaw, Oumy nag moom ku mu gis moom dalay doyee del, du la respecté, dalay ñàkkal fayda, dalay xas. Même boo ñëwee sax am ay problème di ko wax naan la demal nga liggéeyi, bàyyil ñaan, del sol ay yére yu baax. Moom daal xasteeg ya ci aju moom mbiram la moom Oumy. Moo tax du jubóog Ami, ndax Ami moom yooyu du ko bëggul, ndax yooyu baaxul, mën na laa topp, wóorul. Nga gis ne loolu sax da koy topp, waaye nañ doxal rek histoire bi. Gis nga kii Oumy la dajal, dalu ci nag, xam nga daje Oumy moom daloo ci, ndax gis nga lam lay wax mu nga lay xaar, waaye day xale. Voilà, Oumy nag ak Ami, comme li ma leen wax rek, ginnaaw bi nga xamee jàng nañ ba nekk ay professionnel, nekk ay jàmbaar, ñu dem ci ab société. Voilà, société boobu noonu nag, bi ñu ñëwee présenté seen bopp, ñu wax leen léegi société bi société bu bees la, mais comme yéen ñaar ngeen te mun leen a tàqali ko, danañ jéem a xool ba xam dinañ leen mën a jël adapté leen ci société bi. Après nag, voilà, bi ñu waxtaanee ñu jël leen ñoom ñaar adapté leen ci société bi nga xam ne ni fi leen di liggéeyee. Waaye sax avant ñu leen adapté, Ami dañ koo laaj ne ko voilà, yéen ñaar kenn mooy kenn lañ ci adapté. Ami daan ne tey nga adapté Oumy te bàyyi ma man ma seeti feneen. Waaye gis nga ko, Ami, waa ji daan ne comme dafa saturé entreprise bi te yéen ñaar ay xarit ngeen, ñëw ngeen di wutandoo liggéey te faaw kenn la ñuy mën a jël wala ñu obligé xool rek. Ami dani tee ngaa jël Oumy te bàyyi ma, après man ma seeti faneen. Gis nga Ami ni ma amee ngor, macha Allah. Voilà, Oumy daan ne waaw, jël ma, jël ma. Ami moom nungoo bàyyi ñu jël Oumy. Waaye nag comme ki ñu fekk ci bureau bi wax na leen ni comme yéen ñaar yéen a ànd ñëw fii, yéen ñaar ñëpp dinaa leen boole jël. Même entreprise bi nag, wax dëgg Yàlla, saturé na, mooy amul problème, danañ leen a xajal fii ci entreprise bi ngeen liggéey fi. Voilà, nga gis ne maanaam Ami, waaw, entreprise bi ñu leen jël nag dafa am borom, borom mi ngi extérieur, milliardaire la nag, waaye day ñibbisi xool entreprise beeg ni muy doxeeg employé yeeg, voilà, ki mu fi bàyyi woon, voilà, jox ko entreprise beeg ñi mu jël ak ñooñu ñëpp, dafa war a ñibbisi nag xool ba xam entreprise bi fan la toll. Moom ngeen gis noonu mu war a ñibbisi. Waaye nag kii day koo xam ne bu ñibbisee day làqatu après, parce que bu ñibbisee dina waxtaan ak kim joxoon entreprise bi, laaj ko employé yi mu fi jëlee ak ya ci aju yëpp, te kooku dina ko tegal. Bu ko defee nag, voilà, dina am nu mu def wala dina am nu mu melokaano pour xool employé mi ñu doxal. Voilà, gis nga bi mu ñëwee, voilà, toog naa ki nga xam ne moom la joxoon entreprise bi, mi ngi waxtaan ak moom nan ko voilà, entreprise bi mi ngi dox lan ak lan, fan moo am faay, est-ce que voilà gars yi respecté nañ liggéey bi, voilà, ñaata employé nga fi jël. Voilà, bu ko defee mu koy rendre compte di ko wax ni ko jël naa fi ay quelques clients. Voilà, mu nekk am na ñaar ñu ma fi jëloon ñoo xam ne ñu ngi ci entreprise bi. Voilà, léegi nag xam naa ni incha Allah faaw nga xool leen, testé leen. Waaw, ba tey rek gis nga Oumy ak Ami. Ba tey Oumy niñ ko xamee rek, ñàkk kersa geek, wala mën a jànneeg, mën a xasteeg. Wala kii nag mooy chef de entreprise bi nga xam ne foofu la ñuy liggéeyee. Dafa ñibbisi, waa ji tegal ko lépp, ñi employé yeeg yëpp, mu ne dafa bëgg a xool employé ba xam voilà ñoom baax nañ ci entreprise wala baaxuñ ci entreprise bi, nan la ñuy doxalee ci entreprise bi, ban comportement, nan lañ mën a accueillir. Xam nga loolu am solo la, entreprise da ngay mën a accueillir, mën a dékku ñëpp. Moo tax muy testé nag sol yére yoo xam ne ni comme du moom.
Léegi nag après nag ci lay xool ba xam, voilà, ci la dajeeg Ummi mi nekk ci entreprise am bi nag ak Ami. Ummi nag jànn na ko, xas ko. Ami ñëw ne ko tàmm nga sëyi, bàyyil koo gis di ko jànne ko xas, waaye ay yére rek la ko doon ñaan. Waaye Ami moo ko mujj jëndal ay yére, baalu ko àq. Voilà, waaye loolu yëpp test la rek, borom entreprise bi moo def loolu quoi, moom milliardaire la quoi. Waaw, ba tey rek gis nga Ummi, nee naa la ku dajeeg moom rek daloo ci. Voilà, yaa ngi gis nii tey nag paa bi dajeeg moom ordonnance, maanaam xaalis bu mu jënde ordonnance la koy ñaan. Waaye gis nga ko, nee na ko aw ma ko. Nii rek ngeen di def, da ngeen di caaxaan rek, te moo ne de dëgg la ci moom. Voilà, waaye gis nga ni mu def paa bi. Paa bi ne ko dimbali ma, damaa bëgg a jënd sama ordonnance. Mu ne ko yoruma loo jënde ordonnance, te mi ngi liggéey de, di fay ko xaalis bu bari. Waaye comme rek xam ngeen société bi, daanaka am na ñoo xam nii lañ mel ci société bi. Saa su ne kun gis rek dañ koy jànni, kun gis dañ koy saboté, di ko naqaral ak ya ci aju. Waaye gis nga ko. Voilà, Oumy ngi noonu nag ak Ami. Oumy nag bi mu gisee kii dafa tiit, ndax Oumy seen chef bi di borom entreprise bi nee na ko ndax xàmmee nga ma? Mu ne ko xàmmee naa la kay. Yow yaa ñëwoon fee sol ay sagar, ma lay jànni ak di la xas ba Ami mi génn waa di ma xas, waaye xamu ni woon yow. Mu ni man dama doon xool samay employé ba xam nan lañ mel, bu ñu dajeek nit ku war a ñëw ci entreprise bi, nan lañ koy accueillir, parce que ku nekkee ñëw ci entreprise bi. Waaye gis naa ne Ami moo la gën a dal, te Ami moo la ëpp yërmande, te moo la gën a mën a tatagal nit. Yow nag comprendre ma, xamoo ma woon tamit, waaye xam naa ne Ami mi moom dana resté nekk ci entreprise, waaye yow ragal naa dama lay dàq. Voilà, Oumy ngi noonu nag, ñu woolu ko ci bureau bi, milliardaire bi woolu ko ci bureau bi, voilà, ne ko dàq naa la. Léegi nag gis nga ko, bi mu ko dàqee, Oumy xam na ni amul fu mu jëm, amul fu mu mën a amee liggéey. Li mu amoo ko su néew perte na ko nii. Voilà, ndax borom entreprise bi dàq na ko, ndax nee na ko yow mënoo accueillir, mënoo dékku, wala da ngaa mën a xaste, te loolu taxul entreprise bi yokk. Entreprise da ngay accueillir ku ñëw, da nga koy accueillir nu mu mel rek ak melokaanam rek, accueillir ko. Moo tax ma melo woon noonu, waaye booba mën a woon. Léegi nag gis nga ko ni dàq na ko. Oumy nag mi ngi commencé jooy, am na problème, am na naqar. Voilà, xam na ni wax dëgg Yàlla bu dee mu doon tey lii muy def, te lii nag Ami génn na ko ci ba tàyyi. Nee na ko lool lu la yàqal rek sa ñàkk kersa, voilà, sa mën a saboote, sa mën a xaste moo la koy xañ. Waaye gis nga Ami ba mu ko koy wax boobu déggu ko woon, waaye gis nga ko tey daje nag chef ba am melokaan woo xam ne nii mu jàpp ni kaneen la, ba jànni ko, xas ko. Chef ba woolu ko ci bureau, dàq ko. Kon yar ak teggin baax na lool. Voilà, di dékku mag, ñaanu mag tamit baax na. Voilà, kon gis ngeen Ami, ñaanu mag ñi topp nañ ko. Ami amee ngi noonu nag, woolu nañ ko ni ko yow moom gis nañ ni macha Allah man ngaa accueillir nit ku nekk, ndax wane nga ko, te jàmbaar nga, te baax nga, am nga ngor. Voilà, moo tax nag dañ lay gën a nommer sax ci entreprise bi. Voilà, pourquoi pas. Moo tax Ami nag kontaan lool, ree. Voilà, bi nga xamee nag chef d'entreprise bi, milliardaire bi, defaraat na société ba pare, moom daa daal di dellu bàyyi fi nag Ami ak ki nga xam ne moom la bàyyi wala entreprise bi. Voilà, moo tax ñiy liggéey saa su nekk nañuy xool di xalaat te xam ne ku nekk dina ñëw ci ñoom, surtout ñi nga xam ne dañuy jaay. Bu ñuy jànni kenn, nañu yërëm ñëpp, voilà, te xam ni àdduna noonu la. Voilà, gis nga kon amee ngi noonu, defaraat nañ bureau am. Voilà, gën nañ koo yéegal niveau am, gën naa yéeg, amaan na gën a amaan man amaan na poste bu gën a baax ci entreprise bi, payoor yi gën naa yéeg. Ndax loolu yëpp gis ngeen mag ña koy ñaanaloon ne ko Yàlla na la Yàlla, maanaam Yàlla na la yiwu Yàlla topp. Loolu moo ko topp. Moo tax ñaanu mag jërul xeeb, ñaan goo gis jërul xeeb. Mag kay fexeel bam ñaanal la rek, ndax ñaan ngam lay ñaanal wax dëgg Yàlla mën na laa topp, te ñaanu mag suñu borom da koy ruus ba du ko delloo. Voilà, gis nga ko, moo tax nag mi ngi noonu, am na poste bu rëy foofu. Voilà, bi mu amee poste bu rëy bi nag, gañewaat xaalis bu gën a bari. Comme Ami moom daa baax te dafa laabir, daa ñëw ci tund wa, defaraat tund wa, di dimbali waa tund wa, defar seen tëli yi, voilà, defar seen yoon yi, voilà, di leen jàppale saa su nekk, di bokk ak ñoom alal ji.
Te loolu nee nañ ko woon guléet, ndax maanaam xamoon nañ ni yow nii rek ngay mel. Waaw, maanaam xamoon nañ ni yow nii ngay mel, ndax wax dëgg Yàlla ko baax nga te lu baax rek ngay am. Voilà, mu ni gis nañ, mu ni Ami ni leen gis naa seen ñaan gi agsi na. Voilà, ummee ngi noonu, wut na liggéey ba sonn, jaaxle na, sonn na. Léegi rek gis ngeen ko, Ummi daan na dajeeg paay yalwaan di leen xas di leen ree, daan na jànni ñi nga xam ne ni dañ ko daan laaj lu jëm ci wàllu ordonnance pour ndimbal, mu leen ree. Waaye gis nga ko tey, gis nga moom fi mu mujje moom. Wax dëgg Yàlla mett na lool, tar na lool. Ummi yére yu baax sax solutu ko, léegi ci mbedd yi rek lay ne, day dem sax bay yalwaan. Voilà, Ami nag dina koy dimbali, Ami dina koy dimbali, waaye daanaka mën naa ne kerse gi mu am ak ñàkk kerse gaag ya ci aju, loolu moo tax daanaka du nangoo jël xaalis ba mu koy dimbalee, ndax Ami da koy jox xaalis pour dimbali ko, waaye du ko nangoo jël ndax daa rëy ba pare daa xawoon na ñàkk kerse nungul. Gis nga paa bi nga xam ne moom la dajaloon ci mbedd mi, mu ko doon laaj wàllum ordonnance, tey fii la ko fekk moom mii ñu ko wala xanaa kii du sama ndaw sa, te yaa mën a nekk fii di yalwaan nii, daje woon naa fekk yow yoroon ordonnance di la kii, lu ne wax nga ma ko. Xam nga mbirum suñu borom kan mu ngi nii. Moo tax chaque jour saa su nekk àdduna bul bi wara nga ko la, lépp looy def rek dee ko seet. Li ëpp solo nag mooy yar ak teggin, lum la may rek mën na la koo xañ. Moo tax chaque jour saa su nekk moo xam am nga del yaru, amoo yarul, ndax yar ak teggin moom lum la mayu rek mën na la koo xañ. Voilà, boo yaroo nag mën ngaa dajeeg lu ne, wàllu ak lu nekk, mën ngaa am ñaanu wàlliw, mën ngaa dajeeg ñaanu mag, ndax yar gee tax. Waaye boo yaruwul nag, voilà, fi ngay mujjee mooy daanaka mën naa ne voilà, nit ñi buñ la gisee dañ naan ah ñu ndax xamoon nañ ko ndax daa reewoon. Kan nañuy moytandiku bu baax a baax a baax a baax ñàkki kersa ak reewande ak ya ci aju. Kon daal histoire bi nii la demee, muy Oumy ak Ami fi nu jaar ci am njàng. Voilà, entreprise bi ñu nekkoon, borom entreprise bi mu ñëwee, gis ngeen voilà fi nu jaar ba Oumy gis nga fi mu mujjee, gis ngeen Ami fi mu mujjee. Moo tax Ami lu baax, voilà, am kersa di jàppale ñëpp, gis ngeen li ko suñu borom defal. Waaye gis nga ñi nga xam dañoo ñàkk kersa, jànni xaste, gis ngeen fi ñuy mujjee. Respecté wut mag, soxlawul ñaan, loo leen ñaanal sax duñ ko wax na duñ ko gëm. Gis ngeen foofu rek lañuy, fii rek la ñuy mujjee. Voilà, parce que jàpp na ni ñoom àdduna moom seen bopp rek. Voilà, kon daal amee ngi noonu, macha Allah, entreprise baa ngi noonu, ummee ngi noonu. Kan nag yéen ñëpp yéenay xool kenn ku ci nekk ni nga koy analyser. Dee leen abonné, dee leen partagé nag, dee leen sem, dee leen commentaire seen histoire yi nga xam dañ leen koy indi fii saa su nekk, li xew ci société bi saa su nekk. Ndax ku nekk xam ne ni société bi mi ngi tëddee nii, am na ay milliardaires yoo xam ne nii dañuy testé seeni employé saa su ne, di mel melokaan woo xam ne nii, voilà, wala ñu dugg ci biir société bi mel melokaan woo xam ne nii di testé nit ñi day am. Voilà, kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Sama gars yi, foofu lañuy tàggoog yéen ba beneen yoon.